Waaw, man maa ngi nekk poste de santé Fass HLM, maay infirmier chef de poste bi, maa ngi tudd Pendeli.
Jàngat ngeen ci am.
Asalaamaaleykum président, asalaamaaleykum mbokk yi ñi nga àndal di liggéey, asalaamaaleykum sama mbokk collègue yi, asalaamaaleykum waa Nioro. Maa ngi nuyu ñëpp, ku ci nekk ci turam ak santam, di ziyaar ñëpp, di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak ci weer bu tedd bi, di wax ni comme ni nga ko waxee rek, feebar bi Yàlla moo ko indi, ñu koy nangu parce que jaam tamit day nangu ndogal, di ñaan Yàlla rek, Yàlla mi ko fi indi, Yàlla génneel ñu ko ci weeru Ramadan bi. Di sant ñëpp, comme ni nga wax ni cas bi ñu gis fii mooy cas coronavirus bi ñi nga xamante ni ñu ngi ko détecté Darou Salaam ci suñu collègue boobu, di ko mastawu ndax metti na, metti na tamit ñu mettre la en quarantaine, gisoo mbokk, gisoo yaay, gisoo dara. Vraiment loolu stress bu ko gën a rëy ak psychose bu ko gën a rëy rek bëri na. Mais ñu ngi koy bokkorlu nakar li, di ko ñaanal Yàlla rek, Yàlla def jàmm ci lépp ba nga xamante ni dina delluwaat place am. Li coronavirus bi, bi ñu ñëwee foofu déjà di remercier bu baax président à travers Bousquet, comme ni mu ko waxee, Mamadou Moustapha Ba mi nga xamante ni doomu réew mi la, mu offert ñu thermoflash yi. Thermoflash yi tey dina am lu bëri loo xamante ni dina jouer ci Covid bi, ci lutte bi, ndax ça nous permet de prendre la température des patients yi nga xamante ñooy ñëw ci hôpital bi di saytu seen yaram. Te buñ ko xoolee rek, ça va nous orienter, dina fax tax ñu def triage bi ci maladie. Waxuñu nag képp koo xamante ne da nga am yaram bu tàng rek da nga ko amee, mais ça va nous pousser à faire d'autres diagnostics yi nga xamante ni da lay orienter. Donc bokk na ci liggéey bi bu baax loo xamante ni ci lutte bi la, dinañu dimbali ba pare dinañu aar ñun tamit. C'est un moyen de prévention parce que tamit boo prévenir rek di nga xam ci li ngay jub. Ndax tey kaaw Darou Salaam boobu, defe naa ni bu amoon thermoflash bi, le cas le gars dinañ xam ni ñu koy jëlee. Waxuma sax xëy na du ko wàll wala on ne sait jamais, mais dinañ gën a am orientation, dinañ gën a trier malade bi. Ndax tey boo jëlee benn agent teg ko ci bunt bi, bépp malade buy ñëw nga jëloo ko température am, dina xam fan la température bi toll. Ci kaw tamit nga wax ko lan mooy température bu yéeg ak lan mooy température bu wàcc. Ça nous permet de trier les patients, nga mën a jël def sa prise en charge normale. Donc ñu ngi sant président conseil départemental à travers Mamadou Moustapha Ba mi nga xamante ni moo ñu jox li, te defe naa ni du guleet tamit ci président, ndax fan yi passé tamit defal nañu fi ay dons. Bien vrai que yéen a ngi jàpp ci liggéey bi, ci ñaan yi, ci encouragement yi, mais tamit di joxe don yi nga xamante ni moyen de prévention la tamit, dañuy gën a yitteel. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax Yàlla na xewel bi yokku.
Salaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi nuyu ku nekk sa tur ak sa sant. Maa ngi tudd Maodo Sow, infirmier chef de poste Darou Salam, ici au niveau de Nioro. Li ñu mën a wax ci jàngoro ji nag mooy jàngoro ji mu ngi ci réew mi, donc ñuy woo ñëpp ci xeex bi. Bu ko defee mesure barrière ñu jéem koo respecté, bu ko defee muy lavage des mains yi ak distanciation sociale bi ñu jéem koo respecté. Ñun bu ñu jógee kaaw Darou Salaam bi, le matin dañoo woote réunion d'urgence, ñu jéem a jekkalaat taxawaay bi, ndax loolu am na ci solo, ndaxte mbir yi bu lay bettee rek du baax. Bu ko defee def nañ réunion ba nga xam ne bunt yi nga xam ne moo nekk ci poste santé bi, léegi benn bunt kese mooy ubbeeku. Ku dugg dinañ la gis, balaa ngaa dugg dinañ xool sa température, te kuy dugg dañuy exiger masque, ñëpp ay sol masque, duñ consulter kenn sans mu sol masque. Bu ko defee comme loolu arrêté boo xam ne ministre de l'Intérieur moo ko wax, fexe nañ ba léegi fi mu toll nii loolu moom ku ñëw ci poste ba di nga ko sàmmanteel, di nga takk masque, kii consulter takk masque. Bu ko defee dinañ mën a aar suñu bopp, aar njaboot yi, aar ñëpp. Ñu ngi sant aussi tamit président Malaw Sow, ndax bii du guléet, bii mooy maanaam ñaareelu yoon boo xam ne woo nañu fi pour jox ñu ay ndimbal yoo xam ne day jëm ci xeex feebar bi. Donc taxawaayam ñu ngi koy rafetlu, ndax mënoon na ko see bañ a fekk, waaye yoon bi nga xam ne président tracé na ko ci la nekk. Donc ñu ngi ko si jaajëfal, di ko gërëm, di ko sant.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, man maa ngi tudd Bousso Thiam, nekk infirmier chef de poste Diamaguène. Di remercier bu baax président Sow ci li nga xamante ni nii moom mooy li muy soucier wu ci agent de santé yi, ndaxte te moment bu difficile bi yow nga am xel xam ne ñii dañoo bàyyi seen kër ñëw fii di daan doole, nekkuñu fekk kenn nga leen di xalaat, di leen yërëm. Fu mu toll ndimbal lu mënti ñëw fii, agent de santé la si njëkk a xalaat. Kon lii nag dañ ko siy remercier baax. Waaw, le fait que mu xam ne ñun soxla nañ loolu, mu taxaw si jox ñu ko, dañ ko siy remercier.
Di ko ñaanal nag loo xamante ni mën na ko ren, bu déwénee mu mën lu ko ëpp. Waaw, corona bi nag, ku ne xam na ni fi ñu toll nii xeexu ñëpp la, nekkul agent de santé rek. Képp koo xamante ni nekkoo agent de santé sax, am nga ci part. Sa part lan la? Mooy nga def sensibilisation ci sa côté, sa kër, sa koñ, lépp loo nga xamante ni nii lu ñuy aaye la pour feebar bi. Ah, boo ko gisee war nga cee mën a intervenir, mooy maanaam dajaloo bi.
Bon, man la Diatou Dramé, conseillère départemental. Maa ngi dëkk fii ci commune Nioro. Di nuyu way Nioro yëpp, di nuyu président conseil départemental, di nuyu suñu agent de santé yi mu woo tey, di commencer ci ñoom beneen jéego ndimbal, ndax temps yi passé rek man ñëw naa fi assister lu mel nii. Li ma waxoon, ku nekk dégg na ko. Président, il est social. Képp kuy jox pour mu egg ci askan wi, soo ko jaarlee ci loxoom yegg si na, ndax lu mu yor askan wi la koy séddoot, loo ko jox askan wi la koy indil. Bon, président, yaakaar naa ne ku bëgg lu jëm ci askan wi rek, su tegee ci loxoom yegg si na. Amul dara loo xam ne nii jël na ko jëriñoo ko fàtte askan wi. Bon, loolu su ngeen taxawee dinaa ko waxaat. Ñii nag, ku leen jàppale, jàppale nga ñëpp, ndax yaakaar naa ñoom ñoo nekk ci bunt bi. Waaw, ñoo nekk ci bunt bi. Xeex bi nag xeexu ñëpp la, waaw, xeexu ñëpp la. Président, encore une fois, sama wax du ci bëri. Jërëjëf du romb jërëjëf. Lépp loo fi indi, yaag askan wi yéen a ko bokk, amul intermédiaire, directement, ndax population Nioro départemental, Nioro département Nioro, yaakaar naa kër ak kër mën na ko sensibiliser. Yaakaar na moo tax action yi nu mu koy defee, ñun ànd nañ ci, rafetlu nañ ko. Merci, jërëjëf.